Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ashabihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki man hajji salaf, mbokki laayante biir ci islam, ñu ngi leen di nuyu, jox nañ leen suñuy loxoy xol, di leen nuyu, di leen ñaanal tawfiq ak taysiir. Gannaaw bañ sante borom bi subhanahu wa taala, di julli ak di sëlmal ci suñ sang bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu nuyu islam, mooy nuyu bu gën ci nuyoo yi, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Di santaat Yàlla bu baax nag, moom mi ñu may ñu fekkee waat ba mën a toog fii di wax. Fas yéene ñëwaat rek ci suñu ndénkaane bi, suñu waxtaan bi ñu tuddee laayante biir ci kër gi wala ndénkaane ci néegu sëy. Laayante biir ci kër gi nag tey indiwaat lu am solo, ndax tey moom wax dëgg Yàlla ñoo ngi bëggoon waxtaan ak góor ñi. Tey moom waxtaanu tey bi góor ñi ñoo ko moom, góor ñi ak jigéen ñëpp rek, ndax kenn ci ñun mënta dem bàyyi ka ca des. Góor mënta dem sans jigéen, waaye jigéen tamit naka noonu mënta dem sans góor. Macha Allah, yal na Yàlla boole góor ak jigéen ñu nekk ci jàmm ba biir àjjana firdawsi. Yal na ko Yàlla def jëkkër ak jabar yi, incha Allah. Léegi nag tey ñu indi rek li nga xamante ne soxna yu bari dañ koy faral di jàmbat, muy lan? Nee nañ muy gënaatle ay soxna. Gënaale ay soxna na dafa am ay pàcc yu baree baree bari yoo xamante ne ay wax yu bari mën na cee génne, mën nañ ci def ay waxtaan yi waxtaan, ndaxte boo ko jëlee ci côté kii laa gën a bëgg ba tax nga gënaatle, foofu waxtaan bu complet lay doon. Boo ko jëlee tamit ci kii moom ay gën a toppatoo moo tax moom laa gën a bëgg, boobu tam beneen waxtaan lay doon. Boo ko jëlee tamit ba tey rek kii moo gën a nekk xale moom laa bëgg, ila axir yi, ku nekk rek ak ni nga koy jëlee. Waaye nag ñu bëgg a wax rek benn mbir, ne xol moom benn xol la, benn xol kenn mënu koo séddale, dagg ko jox ci kii, jox ci kii, jox ci kii. Naam, mën nga bëgg ñeenti nit, ñeenti soxna nit mën na koo bëgg, waaye nag toujours rek dina am ci koo xamante ne moom mooy gën a nekk ci xolu waa ji. Dafa am na nag góor ñoo xamante ne ñoom bu ñaaw a ñaaw a ñaaw lañ koy defee, bu ñaaw a ñaaw, bu ñu xasee ba xam ne daal kii lañ bëgg, ñeneen ñi moom duñ ay nit. Te àdduna nag warut a doxee noonu, Yàlla it santewu la ko noonu. Yow góor bi nga xamante ne yaa ngi dox di def loolu, jigéen ñi nañu, góor ñi nañu bàyyi xel ci loolu. Kii laa gën a bëgg rek tax na ñeneen ñi moom duñu nit, danga leen di abandonné, danga leen di jànni, danga leen di toroxal, doo wax ak ñoom wax ju neex, dangay fàtte démb. Ah, àdduna du noonu de, àdduna du noonu, àdduna du noonu. Ndax nag da nga war a xam ne yow lu mu tuuti tuuti rek ak lu mu gàtt gàtt mosoon ngaa sekk ak ñooñu jàmm, te nekkul sax lu tuuti, ndax nit ki moom doo nekk ak moom ay at ba pare nga xëy xëy rek nga ne kii kat léegi soof na ma. Nit kuy def noonu kat na nga xam ne kooku moom du nit, dafa def nekk espèce nit waaye du nit. Nit day fàttaliku démb, kóllëre gannaaw lay féete. Alpulaar nee na te dugal daa sitaake rondete, teraanga kenn du ko diri, danga ko yenu ci digg bopp, te wax na dëgg. Góor ñi nañu bàyyi loolu, góor ñi bàyyi leen loolu, bàyyi leen su ngeen amee ku bees ngeen fàtte ki fi nekkoon. Ba tax nag jigéen ñu bari foo leen fekk rek, man maa fi defoon lii, man maa fi defoon, dañuy rëdd rëdd ba sonn ndeysaan. Yenn saa yi moom dañ leen di sànni xeer, waaye yenn saa yi nag dañuy ànd ak ñoom, ndax wax nañ dëgg. Yow yaa fi nekkoon ba jur fi say doom, di ko muñal ay ñàkkam ak ay amam, di ko muñal ay feebaram ak ay wéram, di ko muñal yu bari rek, mu jékki-jékki yooyu yëpp changé rek, mu daal di mel ni ku la xamatul woon. Loolu moom lu ñaaw la, loolu moom amul benn diine boo xamante ne dina ko sax nag nangu. Dañ leen di faral di tuddee nag ñu jeng, ñoom góor ñi ñi koy nga xam ne dañuy def loolu, jeng lañ leen di tuddee. Waaye jeng dafa am ay façon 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 nag, dafa am ay façon façon. Boo jengee sax nag war nga ko mën a nëbb ñeneen ñi nga xamante ne jengoo ci ñoom, war nga ko mën a nëbb, waaye ne ko fang fangaaral rek, loolu moom dafa araam de. Te nag ku jeng ku ne xam na luñ ci wax, waaw, ku ne xam ne Yàlla lu mu wax ci ku jeng si yowmal xiyaam, sa benn mbagg bi day wàcc bay direeku ci suuf, buñ laajtee ñu ne ñii mooy ñi jengoon. Loolu nag, loolu jullit bu nekk war na koo daw, jullit bu ne war na koo daw. Yow waxuñ la nga bañ a jeng ci xol bi, waaye li nga xamante ne yaa ngi koy defal kii, maanaam yaa ngi jël sa junne bi di ko may aawo, fexeel nga may ko ñaareel, fexeel nga may ko ñetteel, fexeel nga may ko ñeenteel. Wala bu fekkee ñaar nga am, loo jox kii jox ko kee. Boo jëndee sa six yaaru vax, fexeel nga jëndal ko kee.
Boo jëndee say dàll, fexeel nga jëndal ko kee. Boo jëndee potu ndaal sax, fexeel nga jëndal ko kee. Waaye kii laa gën a bëgg rek, kii laay jàppale, wala kii moo gën a néew doole, kii laay jàppale. Bul fàtte ne yow boo doon am ay, bu ndaw si doon am milliard, ci sa 5000 bi la war a lekk. Góor ñu bari dañuy def foofu erreur, ndax dañ naan kii moom dafa néew doole, moom moo yore njaboot gu sew gi, moom rek laay jàppale. Déedéet, loolu amul fenn. Xanaa lenn ngeen waxtaanee ko ba juboo ci. Waaye kii rek laay yërëm moo tax moom laay jàppale, wala moom laa gën a bëgg moo tax moom laay jàppale, déedéet, du noonu. Xol bi nag toujours moom, loolu moom kenn mënu ko. Xol moom kenn mënu koo téye, ndax xol moom toujours dina am ci koo xam ne moom moo fay jengal boppam, ndax yow mënoo téye sa xol. Waaye boo ko defee tamit, wax dëgg Yàlla, na nga ko nëbb. Yow waa ji nga xamante ne loolu dar na la ci say soxna, na nga ko nëbb. Bul ne kii rek moom la sama xol bi dem rek moo tax dama koy wane ba ñëpp di ko gis. Loolu day indi jéppi sa diggante sax nag ak say njaboot. Dina dem sax nag ba am ci say mbokk yoo xam ne dañ lay jéppi, ndax dañ naan kii kat moo tey li mu def ak ay dafa fàtte démb ak dafa bëgg jabar ju bees ak façon adresse bu ne nekk nag di nga ko dégg. Fekk na yow li nga yëg ci sa xol yow rek yaa ko xam. Am na tamit ba xam ne ba foo xamante ne tamit jigéen ñi foofu tamit ñoom ñoo bàyyi seen loxo, ñoom ñoo bàyyi seen loxo. Ndaxte nag nekk ak góor, yow amoo lenn loo xamante ne lii bëgg nga koo def lu neex sa digganteeg sa jëkkër. Dara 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 lu neex lu rafet dara. Yow doo solo pour moom, doo defaru pour moom, jaralu la nga togg togg bu neex, jaralu nga changel ko cin, jaralu la nga jëndal ko sax nag siis yaaru perkaal nga ne ko am sol ko di ko jullee. Yow daal sa jëkkër jaralu la dara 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 dara. Doo ko defaral jus bu sedd, doo defar dara, doo ko attaayal, doo ko jege, doo ko xam ci lu mu nekk, doo xam ndax xolam neex na, doo xam ndax xolam naqari na, dara. Yooyu yëpp amoo ci benn boo jéem. Léegi nag sëñ bi moom bu demee ba am loolu, yow foofu day daal di jeng de. Bu fekkee rek dëgg dëgg Yàlla jàppale wu ko, moom daal di jeng da koy daal di yomb. Waaw, jeng da koy daal di yomb. Foofu nag moom bu yeboo tamit jigéen ñi foofu am nañ part de responsabilité ci jeng bi nga xamante ne góor ñi ñu ngi koy faral di jeng tamit. Ndax yow tegoo teggi woo, atte woo, xeex bëre woo, ah bu keneen ñëwee nag daal di mel ni Binta Wande, Yàlla xam na ne de da ngay daal di ñàkk sa jëkkër rek. Bu defee nag yow façon wax ju ne di nga ko wax, façon caalit bu nekk dina la dal, fekk yow yaa ko yóbbee sa bopp. Nit da ngay mën a kort sa waay, nit da ngay mën a téye sa xaw sa góor. Waaw, góor amul muskila de, góor ñi amuñ benn muskila. Ku leen mën a téye ci ku leen mën a téye, ku leen mën a téye, mën a kort sa jëkkër bu baax a baax. Donte nag waxuma la kort boo xamante ne da nga koy fat, teg ko pression, fatt ko, fiire ko, lijjanti ko, di ko yurndu, ñu ne déete waaye nga koy espionné. Boobu moom kenn waxu ko, boobu moom kenn waxu ko, ndax boobu moom daganut. Dañ ne la nga téye sa waay mooy nga téye ko ci bu nekkee ci kër gi ngeen nekk ci seen jàmm. Moom loolu mooy indi sax mu yàkkamti laa gis, ndax nit ki boo ko mayee jàmm yaa ko moom. Waaw, nit ki moom képp koo xamante ne ji nga ko teraanga, yow yaa ko moom. Teraanga du tuuti ak lu mu toll rek, loolu day dem ba day indi kersa seen diggante sax, ndax dinaan kat man sama soxna si kat lu ma neex neex na ko, lu ma naqari naqari na ko, kon nag moom tamit naa koy rus a teg yenn yi. Dafa am di nga dem ba daal yow ba sa góor ci boppam moom moo lay rus a teg yenn yi. Dama bëgg daal ñun jigéen ñi ñu xool lan mooy war a tax góor ñi daal di ñu won ginnaaw ak du ñu nangoo déglu. Xam nga jéppi dafay dem ba indi jànku-jànku ci diggante ñaar ñuy sëy. Góor moom bu la jéppee rek foofu moom problème am na. Jéppi góor moo gën a bon, moo gën a bon jéppi jigéen, ndax bu la jéppee da lay bàyyi rek ci biir, yow loo def baax na, loo deful baax na, dalay toog rek di la seetaan. Sëy na bu eggee foofu rek jafe-jafe dugg na. Loolu benn jigéen warul ñaan Yàlla jëkkëram toog rek di ko seetaan, loo def baax na, loo deful baax na. Loolu saa yu la ko góor waxee di bay boo nga dem ci seetu bi nga seetuwaat di te xam ne jéppi na la, nga fexe nag dindi loolu mu la wax, bu loo def baax na, loo deful baax na. Loolu man moom ñaanuma Yàlla mu góor wax ko jigéen. Bépp jigéen buy sëy damaa ñaan Yàlla sa borom kër di la wax li nga def nii waaw kay waaw, waaye li nga loo def baax na, loo deful baax na. Ah, loolu na ko jigéen ñi daw ba tëdd ci suuf. Nañuy jéem a jigéen lu daal ci suñu sëy yi bu baax, ndax benn góor bañul ku la toppatoo, benn góor bañu ko. Ndax da ngay dégg ay soxna naan waaw góor ñi dafa am ñoo xam ne kenn mënu leen téye. Ah kay, koo may jàmm di nga ko téye, képp koo may jàmm di nga ko téye, noppal ko ci lépp da nga koy téye de. Waaw, doole daal yemul, du nit ñëpp am poos boo xam ne dañ ciy tibb di jox di joxe, waaye yow amal jàmm rek, amal jàmm, amal salaam, mën a toppatoo sa jëkkër te may ko jàmm, may ko liberté tamit, may ko liberté, bañ koo fatt, bañ a toog ci bakkanam bi.
Waaw, loolu koo ko def rek da nga koy ñàkk. Sa doom ji di jàng dox nii ci biir kër gi sax, yow mënoo ko contrôler lépp lépp. Kii nga xam ne dafa jàng dox laa wax de, mu ne ci biir kër gi di jàng dox, léeg-léeg mu def benn dégât ci biir kër gi te fekk yow yëgoo ko. Kon boo bëggee contrôler sa borom kër da ngay indi ay jafe-jafe, da nga koy indi ay jafe-jafe. Waaw, tegal respect, tegal mbëggeel, tegal xaritoo ak nag communication bu bari sa diggante ak sa borom kër. Lii boo ko defee rek da ngay noppalu. Waaw, gannaaw ba nga jaamoo Yàlla ci lépp li la Yàlla sant, nga jéem ci sa kem kàttan, waaye tamit nga jël jàmm def ko sa diggante ak sa borom kër ak confiance, jàmm day daal di ñëw. Góor ñi tamit wax dëgg Yàlla na ngeen bàyyi seen jeng gi. Jeng am na jeng yoo xamante ne moom yéen a ko tey, tegu leen ko fenn, daf leen neex dong ngeen def ko, topp seen nafsu bakkan. Topp sa nafsu bakkan nag ku ne xam na ne baaxul. Nañ bàyyi loolu te sëy sëy yi, te xam ne kenn ci ñun mënta dem bàyyi ka ca des. Lii Yàlla moo ñu ko sant, ñu war koo def. Santaane Yàlla nag kenn waru ko foyee, mooy jaamu Yàlla. Waxtaan bi ne ñun ñu ngi koy yow yemale fii pour bañ a guddal. Yéen ñëpp di leen nuyu, di leen ñaanal tawfiq ak taysiir. Di wax rek wax ci lépp lu fi jóg na ngeen jàpp ne borom bi subhaanahu wa taala la. Lépp lu fi dëng man mi la, maay jàng wax ba tey mokkaluguma te wax dafa jafe. Di ñaan Yàlla tamit ngeen jéggal ma ndëngate gi di woon sama coobare. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag, di leen jox samay loxoy xol, di bàyyi fi waxtaan ba beneen yoon incha allah. Maa ngi nuyu bu baax Serigne Sey, waaye man mu di nuyu tamit bu baax Khadija Diallo, madame Sarr, Umu Abdourahmane, waaye man mënumaa dem mukk te nuyu ma sama nijaay Diallo jéeri. Yàlla na ko Yàlla wéral te guddal ay fanam. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.